Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV, tey ñu am mbégte ngir fas yéene waxtaane kenn ci sëti Seexul Xadim yi, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke, gën koo xam Sëñ Bas Moor moom Sëriñ Moodu, ñu koy dàkkantele Sëñ Basiiru Mbampana. Ñu teew fii nag ci kanamu xalifaam di Sëriñ Moustapha, nga xam ne moo fi toog jataayam. Ñu ñaan suñu boroom defal ko fan mu gudd lool ak wér, ba mu yàgg ci jataay bi, àggale yéene sëriñ bi. Ñu toog nii nag ak kenn ci njaboot bi, Sëriñ Moodu, Moodu imam mi nga xam ne mooy jiite fii ci jàkka ji nga xam ne jumaa ji fi Sëriñ Basiiru liggéeyoon. Te xam naa loolu dinañ ci dugg ci biir waxtaan wi. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo rek. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la siyaare ndokkal, ñu bàyyi la nga nuyoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Saliou, ñoo ngi lay fay ab nuyoo te di la siyaar te di la ndokkeel, tey am mbégte ci sa teewaay. Ñoo ngi yëkkati ay kàddu nag ci digalal Sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xamante ni moo fi nekk ci bopp njabootu Sëriñ Basiru, di ko ñaanal suñu Borom gën a guddal aw fanam te gën a wéral ay yaramam, yokk ay xéewalam ba lépp lu mu naar ak yéene ko Yàlla defal ko ci ndimbal ba mu mën ko. Di ñaanal Sëriñ Basiru, Yàlla na Yàlla doon yërmaane jéggal ci fa mu nekk ak mbokkam yëpp. Di ñaanal njabootu yëpp, Yàlla taxaw leen te sàmm leen. Ñoo ngi ci jataay bii nag ci këram gi ci Touba Darou Mannaan, ci kanam Sëriñ Moustapha ak njaboot gi, Sëriñ Basiru Bay ci suñu ndeyjoor, Sëriñ Moor Jeng mi nga xamante ni moo féete woon sëriñ bi ci wàllu yu bari ci suñu càmmoñ. Sëriñ Saliou, loolu moo ñu indi.
Waaw, sëñ Moussa, kon xam naa ñu bëggoon a xamal nu kan mooy Sëñ Moodu, fan la ganee àdduna, ñan ñooy ay waajuram, fan la jànge, waaw.
Sëriñ Saliou, jërëjëf ci laaj boobu. Sëriñ Basiru moom, way juróom bu góor bi ñu tudd Sëriñ Moodu Mbàkke, ñu koy wax Sëriñ Moodu Moor. Way juru Sëriñ Moodu Moor mooy Sëriñ Moor Penda. Sëriñ Moor Penda, Sëriñ Ndaam Seynabu. Sëriñ Ndaam Seynabu, Ahmadu Joosi moo ko jur. Ahmadu Joosi, Cerno Farimata, Cerno Farimata Maam Maharam, ñooy ay way juróom. Sëriñ Basiru way juróom moo jigéen mi ngi tudd Soxna Buso Mbàkke. Soxna Buso way juróom mooy Sëriñ Muhammadul Amin Baara Mbàkke ibnu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ci wàllu gane àddunaam, mi ngi gane àdduna dëkk bu ñu wax Mbar. Ci dëkk boobu nga xam ne way juróom Sëriñ Moodu Moor sancoon na fa ay jamono, nekkoon fa. Sëriñ Basiru foofu la gane àdduna ci atum 1945 la gane àdduna foofu. Waaw, foofu la nekk nag ba waxtu jàng alquran, sëriñ bi joxoon ko rakkam yu ñuy wax Sëriñ Baara Mbàkke. Mook Sëriñ Moodu Moor ñoo bokkoon lépp, muy wayjur ci Sëñ Bas. Moo ko dalal alquran, mu jàng fa diggante bu xaw a sori, mu jële ko fa nag yóbbu ko fu ñu wax xulle ci ku ñuy wax Baye Sëriñ Ñang. Baye Sëriñ Ñang bokkoon ci magi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne ni daañu jàng, daañu bokk ci ñi daan jàng kaamil boobu sëñ bi digale woon ca jumaay Njaareem ca. Yaakaar naa ne bokkoon na ca njiit yi, mos na koo jiite wala daal bokkoon na ci. Moom moo ko jàngal alquran nag ci lu daanaka ba mu xaw a commencé gëndali ko ci wàll tàmbali ay peq ak yooyu nañ ko la fa jóge dem Bambuk. Bambuk nag fa la mottale alquranam, fa la binde kaamilam bu njëkk, daal di ñibbi si way juróom jox ko Sëriñ Basiiru ak kaamil bi jébbal ko, mu nekk ci biir kër Sëriñ Basiiru. Sëriñ Basiiru nag yóbbu ko, indi woon ko Tuubaa ak muy jàng xam-xam ci Sëriñ Ndaam Buso, ñu daan wax Sëriñ Ndaam Buso, daan wax jàng xam-xam. Nekk na fa ba Daan jaabante nag ci diggante Njaaréem ak Touba. Lu mel ne am na diggante boo xam daa nekkoon sëñ Basiru rek, sëñ Basiru nekk daal mu nekk fa, waaye fenn fu ne ci fu mu fi nekk rek am na fu mu fay jànge. Ba daana jàng fii ci jumaa ji ci ñi njëkk a jaay bi sëñ Fallu ubbee Daarul Maarif bi, ñi fa njëkk a tàmbalee jàng 1963, ci génération boobu ñoom ñoo ko ubbi woon, daan na fa jàng. Ginnaaw bi nag jógewaat na fi demaat Bambuk jàngi jaat xam-xam. Ba mu jógaatee Bambuk nag ñëwaatoon na Tuubaa it, nekkaat fi di jàngaat diggante bu gàtt rek ci wàllu njàng xam-xamam foofu. Ginnaaw bi way juróom wàcc ab liggéey, ci la fekk moom yor daara nag, ci daara ji ci Mbampana daan fa jàngale alxuraan ak xam-xam ak ci diggante bu gàtt, diggante bu kaw gudd. Yàlla defoon nag muy koo xamante ni it du am xam-xam nag ci lim jàngoon, mu xamoon ko lool, bari woon xam-xam lool, mboolem ñi maaseel ci jamono yooyu te ñu doon jàng ñu ràññe woon ko ci lool. Macha Allah, nekk nit ku bëgg xam-xam ba képp koo xamante ne ni xamoon nga ko rek, noonu la meloon ci alxuraan ak xam-xam. Alxuraan it Yàlla defoon na mu bind kaamil yu bëree bëri, ndax bind na moom ci boppam juróomi kaamil yoo wax ne bind na ko, ak benn kaamil boo xamante ni bàyyam sëñ Moodu moo rek a tàmbali woon ba mu xaaj, moom mu àggale ko. Joxoon na sëriñ Basiiru kaamil, joxoon sëriñ Fàllu, joxoon sëriñ Abdul Ahad. Waaw, alxuraan it Yàlla nekkoon ab ciram, muy ku bëggoon alxuraan, foo ko masaana fekk rek loolu mooy waxafam, alxuraan rek la daan jàng ba ñëpp xamoon ko ci wàllu juddoom ak askanam ak xam-xamam ak njàngam. Noonu la demee. Léegi nag maanaam ci wàllu jaar-jaaram ak ginnaaw bi nag bi mu jógee ci daara jeeg yooyu ak jamono xat-xat yi, nekk na ko daan génn lu bëree bëri ci àdduna bi, di tukki ci jamono yu bëree bëri, ñu ko njëkk a def ci yoon yi ci la bokk. Ginnaaw bi ci xam naa bu dee am na yeneen laaj yoo bëgg laaj ci wàllu tukki ak relation ak ci wàllu mbokk yi ak yu mel noonu, loolu daal ci la nekk. Ba ginnaaw bi nag la toogaat fii ba ubbi sancaat fii ci Daaru Marnaan, ubbiwaat daara ji di jàngaleel boppam. Ñun ñi bokk nañ ci ñi taxoon ñu ubbi daara, nga xam ne ci la bàyyi tukki, bàyyi lépp. Ñoo njëkk ci ay donga yoo xamante ni ci la ñu tàmbali nag, man mii di ma àggalee sama alquran ba ma noppi ak sama mag bu ñuy wax sëriñ Cheikh na ak sëriñ Abdou Lahad. Ci loolu la mujjee bàyyi lépp nag, toogaat di jàngale alquran, sos daara ji di jàngale ba mag gi dikk, ay doomam sëriñ Abdou Hakim Mbàkke yor daara ji di ko wéyal ba sunu borom ñëw ak coobareem. Waaye loolu lu tuuti la ci ay jaar-jaaram, yeneen yi ci desit bu ci accès incha Allah jàllale ko. Waaye loolu daal mooy li ñu mën a tàmbali ci wàllu juddoom ak askanam ak njàngam.
Moom man at la fi jóge?
Waaw, moom mi ngi fi jógee 2020, 2021, octobre 2021, 25 octobre 2021, ci weeru gàmm, juróom-ñaari fan ci weeru gàmm. Loolu it mu nekkoon tommanteeg weeram gàmm, daf ko daan def waxtu wu ne ci fii, fonkoon ko lool. Yàlla it def ko ci juróom-ñaari fan gàmm yooyu ci la wàccee ab liggéey ci 2021 octobre, 25 octobre 2021, juróom-ñaari fan, waaw.
Moom ko tudde woon sëñ Basiru joxoon ko.
Waaw, moom xam nga njabootu sëñ Baara gi moom ñu ci bëri sëñ Basiru moo leen yoroon. Sëñ Basiru moo joroon soxna Buso, moom joxoon ko sëñ Modou Mor. Mu amoon ci ñaar, muy soxna Loota muy magam ak sëriñ Basiru. Sëñ bi nag tudde ko sëñ Modou Mor, tudde woon ko sëñ Basiru. Bi mu jàngee alxuraan ba noppi it mu jelloo mu jox ko sëñ Basiru. Sëñ Basiru nag moo ko yar ba ni fi sëñ Basiru jógee. Sëñ Basiroo ko jàngal xam-xam, moo ko boole woon ak fi mu mas a jàng ci xam-xam rek Tuubaa gi bi fi nekk. Mu nekkoon ci sëñ Basiru sax daanaka jamono yi fi sëñ Basiru nekk nekkutoon ne dafa nekk fenn féete fa. Da daan ànd ak sëñ Basiru rek. Bu dee njaareem daana jàng ci ñoom, daan jàng fa. Bu dee Tuubaa it sëñ Daam Buso bokkoon na ci gën a siiw, xam naa di fa jàng. Sëñ Basiru it daana ànd ak moom dem ay Tiib ak ay Ndakaaru ku bëree bëri daal, am na fu mu ko féete woon ci wàllu même bind ay lettre rek yu mel ne yu bëri bëri yu mu ko daan def loo. Sëñ Basiru la fi nekk. Bi ñu sëñ Basiru jógee nag, ci la ko sëñ Moustapha yebale waatal ne ko pour mu ngi na mu dem taxawu jooy jàmm. Bi muy nekk ci sëñ Basiru it, weeru koor wu ne da daan jóge njaareem di ñëw di naafile si Mbampana, moo fa daan naafile weeru koor wi lépp ba mu jeex, mu doog a delluwaat sëñ Basiru.
Moom sëñ Basiru moom moo ko yar ba ni mu fi jógee ci ak sëñ Moustapha daal di ñaanalaate mu dellu si war sëñ Modou moo diggante bu gàtt yàggul, xam nga mu daal di fi.
Maa ngi day wax léegi sëñ Moussa naa ko sëñ bi xàmme woon naa ko ca kii ba ca jumaa ji, daanaka daw tardé ci jumaa ji yàgg yow sëñ Abdou Xaadir di nekk ak sëñ Mahmadaan ak yooyu nga xam ne dañ ko daan gis ñaare bu waxtu jotee rek nga gis ko mu dugg ci buntu mag.
Waaw, moom dafa nekkoon nit koo xamante ni nag diine daf ko ñoroon lool, bu baax ñor ko lool. Maanaam julli moom li may wax ne yaakaar naa li mu gënoon a bëgg ci àdduna mooy alquran ak julli. Waaw, alquran moom daa mel ne moom li ëpp ci lu mu daan amutoon waxaf lu mu naan nii moom lay jàng, moom foo ko fekk rek mi ngi alquran di jàng. Julli it noonu la ci meloon, nga xamante ni waxtu wu ne moom julli ajjuma moom fu ko fekk ci dëkk bi moom julli Tuubaa jumaa lay dem, lay jumaa ja. Fii nii muy jóg jumaa ji bi mu ko fi tàmbali dem na ba nga xamante ni mënut a taxaw, bang lañ koy tegal, waaye day toog di naafile, waxuma laa farata, waaye naafile gi nga xamante moom la gone yi def dañ koy tegal bang mu toog di naafile. Dem ba mënatu ko, waaye teewut day nañ koy indi, nga xam ne buñ ko yóbbu ci jàkka ji sax daanaka coono lay jur. Sëñ Mor Jeng mi moo ko daan defal yooyu yëpp. Ba julli moom dafa nekkoon loo xamante ni noonu la ci meloon, bëgg it ak mbokk lool ci lépp loo xamante ni woote nañ ko ci diine ji rek, ci mbokk yi rek da nga ko ci gis. Waaye noonu moo ko bëgg amee woon fii it, noonu la ko amee woon fépp, daanaka ci tariixa yëpp la amoon relation ci suñ mbokk siyeen yi, noonu lañ ko xàmmee woon ñoom ñëpp nag, mu jaxasoo ak ñoom, ñu relation yu mag ak ñoom, diggante sëñ Abdou Aziz Sy Senior moomu ak sëñ Serigne Cheikh Tidiane Sy, ñoom ñëpp nekkoon ay wëllëreem. Bu dee ñoom ñeseen yi noonu la amoon ñu fa seqaloon ba ci Baye Ñas si boppam, day dégg muy nettali ci jataayam ak yu bëree bëri yoo xam te ni da ko daan tooga moom ba ci néegu boppam. Yooyu yëpp nag ndeysaan bëggoon xam-xam ak di ko gëstu, fu mu ko dégg rek ci yooyu lay wax, comme ci waxal ci ñooñu rek da ngay dégg ci xam-xamam lay wax wala ci yu mel noonu. Loolu lépp bëggoon lu baax maanaam moo tolloon foofu ci moom. Loolu mbokk yëpp xam ko ci moom it.
Baax na sëñ bi, xanaa ñu jox kii kon.
Sëriñ Mor Dieng. Sëriñ Mor Dieng. Sëriñ Mor Dieng mii nag moo nekk.
Waaw, présenté na sëñ Mor, waaw.
Sëriñ Mor Dieng, xam naa sëñ Saliou dañ lay jox nga jox Sëriñ Mor Dieng mii sa càmmoñ, sama càmmoñ. Ndax moom day taalibe boo xamante ni sëriñ bi daf ko wóolu woon ci lu bëree bëri. Sëriñ bi nekkoon ak sëriñ bi. Maanaam lu mat fanweeri at yu mujj yëpp sëñ bi dafa bàyyi léppam nekk ci sëñ bi, nga xam ne fu sëñ bi mas a nekk ñooy ànd. Maanaam mujj gi sëñ bi moo nekkoon noddukatam, moo nekkoon bëkk néegam, moo nekkoon léppam rek. Taxawaayam mat lool it ba léegi nii fi sëñ bi jógee it loolu lay wëree ci sëriñ Moustapha ak njaboot bi yëpp. Kon nag moom mën nañ koo jox kàddu mu am ay seede yoo xamante ne dana koy seede ci digganteem ak sëñ bi ak ay jaar-jaaram.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Salaatu wa salaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi taslim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Saliou, maa ngi lay siyaare di la ñaanal sa tànk ñëwee sa tànk jëlee Yàlla ci sa borom def xewal.
Amiin.
Ñoo ngi ñaanal ci Moustapha mi nga xam ne mooy suñu kii ci suñu Basiru Mbakke, ñu ngi koy ñaanal sa borom wéral ko ca kattanal ko lépp li fi suñ bi naal Yàlla ko mottaleeg yam ci ànd ko moom. Ah waaw, suñu Basiru Mbakke de wax ci moom yomb na yombut, ndax daa nekkoon nit koo xam ne nitu alxuraan la woon, nitu jàkka la woon. Ndax moom foo ko fekk téere baa ngi ci loxoom, bu waxtu bi jotee it mu ngi ci jàkka ji. Man nag maa ngi ñëw ci moom 2001 laa ñëw ci moom. Ba ma ñëwee ci moom itam mu xamal ma ne dama bëgg ñu ànd ci Sëñ Tuubaa tax. Ma ne ko waaw, mu ne ma waaw. Man loolu nangul naa la ko, ndax man itam dama ñëw ngir Sëñ Tuubaa moo tax ma ñëw. Ñëw ma fi léegi itam lépp loo xam ne bokk nga ko maa nga ca, lépp loo xam ne sefala it dooma ca seen. Loolu laa nekk ak moom 2001 ba 2021, mu 20 at. Waaye it lépp fépp fu mu mos di dem, xanaa bitim réew ba nga àndul ak moom, waaye foofu mu dem ci Sénégal man lay àndal.
Lépp loo xam ne itam xalaat na ko, dama ci bokk ak moom. Foog ma woo ma, laaj ma li ma doon taalibeem ñàkk solo lool, amuma xam-xam, jànguma, defuma dara. Fokk mu laaj ma, ma wax ko ci li ma ci xam. Loola ca la ñuy wéy 2001 ba 2021. Lépp loo xam ne xam na ko wala mën na ko, Yàlla ak moom a tax. Maa ngi koy sant di ko ñaanal, Yàlla na suuf yow ci kam, Yàlla na ko sa borom dolli xiwal te yàggal fi xalifaam gi nga xam ne mooy Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moo toog jeetaayam ak rakam yi ak taalibe bi yëpp. Maa ngi leen di ñaanal sa borom wéral leen, kattanal leen. Man de sant naa Yàlla bu baax, sant naa ko itam, ndax de am na lu bari loo xam ne de xam naa ko ci wàllu taalibe ak wàllu lislaam de, lu ci bari loo xam ne ci moom laa ko xamee. Waaw, xëy na jànguma nag. Waaw, waaye nag am na lu bari loo xam ne waxal na ma ko ba ma xam ko. Jànguma ko ci kay ji, waaye am na lu bari loo xam ne waxal na ma ko ci sama nopp, ma dégg ci sama nopp, jàpp ci sama xel. Loolu maa ngi ko ci sant bu baax. Léegi Sëñ Basiru de, jeetaayam xëjul ci benn bés, xëjul ci benn bés ba xëjul ci ñaari bés. Xanaa dañ koy junj rek, waaye moom ni mu mel moom, sa borom moo ko lu mel noonu ak Sëñ Tuubaa. Ndax moom ku ko xamut, boo ko gisee da nga yaakaar ne kii fi ñu koy gis ak fa mu nekk bokkut. Ndax ku ko gis da nga yaakaar ne kii ku woyof la, te fekk na diis na ci biir, comme ni ko téere bi ñu wax boromam, ni ñu ko wax ci Sëñ Tuubaa. Oyof oyof toy te diis, te diis ci biir. Loolu la nekk, noonu la meloon. Boo ko gisoon moom amutoon xaar ma, amutoon ak kenn lu dul am lanteeg moom jàmm ak salaam. Foo ko fekk, téere baa ngi ci loxoom, waxtu bu jotee ñu ne ne julli. Foo ko fekk itam.
Ma ne, moom lan nga xamoon ci bu mosaan di dem ci doomu Sëñ Tuubaa yeeg di leen siyaare, taalibe nan nga daan gis muy jëflante?
Waaw, foofu li ma xam foofu itam, saa bu ñu mosaa jóge ci kër gi ne mu ne dina dem kër sëñ diw wala ci biir kilifa yu mag yi. Bés bu ñu mosaa agsi, bu ma wàccee man may njëkk a wàcc. Mun ma demal yëglu. Bu ma ñëwee nuyoo, ñu xam Yàlla dogal na sax dama ñëw ba daanaka xas nañ maa xam ne bu ñu mooy seen di nga xam ne Sëñ Basiru moo ñëw. Bu ma ñëwee nuyoo, ñu ne ma xanaa Sëñ Bass moo ñëw, ma ne bisimilah, na agsi. Ma wàññi ko ñëw, ne ko bisimilah, ñu ànd ñëw. Waaye bu mosaa ñëwee day mel ni ñun ñëpp daal doomi kii lañ ko defoon, ñu jaay yeeg doomi yaay yëpp, doomi bajj lañ ko defoon. Moom daanaka di nga yaakaar ne rek duñu ay kilifaam. Waaw, ndax mos naa dem Magal Daaru Muxti, ñu ànd. Bi ñu jógee ci kër sëñ bi, bi ñu siyaare ba ñëw, tas nañu sëñ Ahmadou Muxtaar. Mu ne ma kooku Alaaji Basiru la. Mu ne ma ah, man de dangaa demoon Makka. Ah, xol bu jëm Makka ji, kooku de ci laa ko mos a gisee. Te moom ñu jàll ci moom. Waaye moom daal ku mu mos a gis, ku mu mos a taflante rek, dangaa yaakaar ne doomu bajjam la. Te ay kilifaam la ñu doon ci moom. Ndax woyof gi mu woyof ak bëgg gi mu bëgg mbokk ak bëgg gi mu bëgg taalibe, loolu moo ko yóbbee loolu. Kon loolu jot naa ko ci xam ci moom. Wax dëgg Yàlla de, amul kenn fu ñu mos a dem ci kër kilifa yi. Saa man waxatuma moom sax, man sax bu ma xasee ak te ñu xam ne Sëñ Basiru ak na. Doo am taxaw, doo am dara, dañ ma wax ne na agsi. Bu agsi itam, wax dëgg Yàlla, dañuy jamante, dañuy laamisoo, dañuy waxtaan ba saa bu waxtoom jotee ñu ñaanalante, ñu dal di gën a dem. Kër Sëñ Saaliw ak kër Sëñ Ahmadu, kër Sëñ Sidi Muxtaar, Sëñ Alaaji Baara Mbàkke, bokk yi nga xam ne moom la mujj bàyyi ci Muntaxa, ba moom ba ñu mujj dem ci Sëñ Muntaxa, ñu fekk ko fii ci kër sëñ bi, kër bu mag bi ci jumaa ji. Boobu fekk na mu ngi feebar baa ngi ko yoot nii. Boobu daanaka bu toogee, bu jóg dañ ko dimbali. Léegi ba ñu àggsee fekk ko ci saal bi, ba mu duggee nuyoo, ma toog ci gannaaw. Léegi bi ñu waxtaanee ba noppi, mu bëgg a jóg, jóg xaw a jafe.
Léegi bu ñu koy jàppoo si bi ne si Muntaxa ñu ana ki ànd ak moom, ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma dénk naa la ko, teg naa ko ci loxo, bu dara kii ci moom, dénk naa ko, dénk naa la ko, mu ngi ne ci sa loxo. Lii de si waxoon na ma ko ci moom. Loolu moom mel ni daf ma gën a soññ ca la ma doon def, ma xeeb la ma doon def gën caa yokkat. Yàlla dimbali ma ñu dem lépp loo xam ne toll woon nañ ca. Wax dëgg Yàlla danañ ko toppatoo boo toppatoo li war ci moom, dañ ko toppatoo ba lépp ab yoon. Lii de si Muntaxa waxoon na ma ko. Léegi mos naa dem ci kii, ci Sidi Muxtaar. Boobu sax doon na ko Sëñ Tuuba. Boobu Sëñ Baara la woon na ko, boobu ñu ngi ko fekk fii Guy Mbind. Ba ñu agsee booba gannaaw timis, dañoo àgg ci timis, ñu ne timis, ba ñu àgg ñu julli timis ba noppi, ma bàyyi ko ci bi ci biir, génn ci biti. Ba ñu toogee di waxtaan wax ba mu yàgg, mu wóolu ma, moom sëñ bi, ma ñëw, ñu yoonteeg moom, mu ne ko kii de moom laa nekkal, mooy sama bilaal yi tam moom may noddal. Waaye fu ma jëm ci biir Sénégal moom lay àndal. Waaw, xanaa bitim réew dem lañu àndut, waaye fu Ndakaaru, Kaolack ak fu mu mën a ne, bu ñu dem maak moom may ànd. Dama bëgg nga ñaanal ko, ndax daal li ma ko jox doy na ma ci. Mu ne ma tàllal loxo, ma tàllal sama loxo, mu ñaanal ma. Lii Sëñ Sidi Moxtaar defal na ma ko. Alaaji Baara moom itam, bu ñu mosaa dem ci moom, moom Sëñ Baara, Alaaji Baara day toog, mu toog, ma toog, amutoon toogal fi, amutoon demal fii. Lii itam yaatal na ma ko ci ñoom ba nga xam ne léegi fu ma mosaa génn rek, fu ñu mosaa dem rek, bu ñu ma seenee dañoo xam ne Sëñ Basiru ñëw na. Loolu yëpp nag ci moom la, ndax moom dafa nekkoon nit ku ubbeeku koo xam ne lu baax dong la bëggoon. Moom mosta dox ci loo xam ne lu dul siraatal mustaqim dong la cay jublu, ak jub dong la cay def, lu jëkk dong la cay wax. Moom lu xeetoog safaan moom mosu koo jege moom. Loolu moom mosu koo jege. Moo tax ku ànd ak moom, bu lay dimbale tuuti, fokk nga am lu la bàyyil moom. Ndax moom lu baax dong la bëggoon.
Jërëjëf.
Loolu daal jotoon naa ko ci xam ci moom ak ko ñaanal Yàlla ko sa borom defal njëgal ak yërmande.
Waaw, sëñ Ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ Saliou Niang, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di ziar bu baax sëñ Moustapha Mbacke mi toog ak sëñ Modou Mbacke, sëriñ Mor Dieng. Di rafetlu kàddu yi fi jotu jàll yépp. Ñu bëgg a waxtaan ci jëmm ju mag, jëmm ju fees del, jëmm ju mat, Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëñ Modou Mor Mbacke Mbampana. Waxtaane gaa yu baax yi dana waral yërmande suñ boroom wàcc, ni ko boroom xam-xam yi di waxe, ndax da ca am suñ boroom waxtu ne day am ay jëmm yoo da leen di wàcce ci kaw suuf, ñu doon ab jéng ci kaw suuf, dund fi diir boobu lépp day fees dell ak njariñ. Cheikh Ahmadul Basir mii ñuy bëgg a waxtaane kenn ci gaa yu baax yooyu la woon. Al imaamu Sanusi yi dafa wax ne sunu boroom subhanahu wa taala day am na ay jaam yoo xam ne jaam yoo ànd ak seenum xel mu mat sëkk la. Inna lillahi ibadan fatanu, jaam yooyee day tallaxoo dunya wa xaafoo fitana, nasaru fiha wala ma allimu annaha laysat lil xayyi watana, jaaluha lujjatan wa taqasu saali al amali fiha sufuna. Cheikh Ahmadul Basir bokkoon ci gaa yooyu nga xam ne bañ xamee ne àdduna kër waraakoon la, lañ daal di joyal seen mbir mépp jëme ko Yàlla seen borom. Mu doonoon comme noonu ko sëñ Modou Mbàkke waxe, koo xam ne jaar na fa doomi soxnay jaar, jàng alquran ba mokkal ko. Wax nañ ne bi mu jàngee alquran ba mokkal ko ba ñibbi siwaat ci way juróom, weeru koor wi mu njëkk a jiite Mbampana, boo fekkoon na tund wa yépp, su weeru koor masaan jot, ku masaan bëgg diglu alxuraan ji mel noonu, da ngay dem jaareem ci naar bu ñuy wax jawaat. Waaye at moom ko fa defee, mu jot na weeru koor woowee ñu bëree bëree bëri Mbampana lañ doon naafila si ngir di ko diglu, ndax booba naafila kaamilu alxuraan ci biir weeru koor tummuranke woon na ci jamono.
Mosu caa jóg di dund alquran, di dund xam-xam, yar ci ak njabootam ba alhamdulilahi rabbil alamin. Diirub ak dundam it nu gis ko muy koo xam ne ku pësteefu la ci jaar ci yoonu murit, dundal doonay maam yi. Mosu caa jóg benn yoon, doon ku dëggu, doon ku sell, doon ku ubbeeku, doon ku yaatu, doon ku fonk ak taalibe, waaye fonk diine ju tege ci kaw ak tarbiyawu. Fa tabaarakallah asanul xaaliqin. Ba ko woy juróom wanee gannaaw it, mu ànd ak ay kilifaam ba bis ba mu xëyee doon sëñ Moodu Moor, doon sëñ Mor Penda bu mat sëkk, wuuf njaboot gi it. Ku ne gis na ab taxawaayam ba Yàlla dogal mu dund fi loo xamante ne bii ay jeexit yu fees dell yu dul deñ ba àddunay tukki mi ngi fi. Delluwaat defaraat këru Mbampana gi, jiite njaboot gi, di ànd ak ñoom di fa màggali, daan taxaw taxawaay bu mat sëkk. Kilifa gu ne fekk na ko fa, kilifa gu ne wàcc si na fa ànd ak moom ci bis boobu. Waaye dundalaat barab ba, defaraat jàkka ja ba mu doon tey jumaa. Waaye mu samp fii ci këru Daaru Mannaan gi jumaa ji nga xam ne ba tey ñu ngi koy dundal. Tegoon ko ci kaw yoon nag, ndax man bokk naa ci ñi nga xam ne bi mu ko ubbee daf maa woo ba ñëw, mu ne ma li ñu ciy def ci ay waxtaan diine, na ngeen ci taxaw te na ngeen fexe ba lépp lu ngeen di wax rek ngeen teg ko ci njàngaleem Serigne Touba. Loolu ci la doon dund, ci la nekkoon ba 2021 bi ñu wanee gannaaw. Mësuñoo xam ci moom wenn doxin wu dul rek doxin wu jub woo xam ne lépp royuwaay la. Yàlla nañu ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala fayal. Ci loola ci la yar tey njaboot gii toog
gi ba ci nekk ci ñoom
doon ko mu mat sëkk. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñoom ñi toog wala ñi ak njaboot te topp seen gannaaw it, lam leen doon yar ñu ngi koy dundal ba tey jii. Nga xamante ne bii ku ñëw su ne laa Sëriñ Basiru fii la doon dund, lii la fi bàyyi woon, nga gis njaboot gi li ñuy dund, da nga xam ne lam nekkoon lu dëggu woon la, lu selloon la, waaye lam ci doon yarit mokk na ba ñu ngi koy dund. Yàlla suñu Borom sàmm leen, aar leen te dundal leen ci loolu. Kon Sëñ Saaliwu Ñang, Cheikh Amadou Basir, nit la woon koo xamante ne bii xam-xam da koo fonkoon, fonk ak mbokk lool, fonk ak mbokk lool, ndax fonk mbokk weesuwut lépp loo xamante ne bii lu xew la rek doo ca sangamtelu, da ngay daal di jóg, doo xeeb dara. Lu mbir rëy rëy yooyu ak lu mbir tuut tuut, moom xamu ko woon. Li mu xamoon rek mooy nit mbokk xewle na wala taalibe xewle na, mu jóg dem ci. Dañu mujj ci mujj jamonoom sax mboolem taalibe ak mag ñi ñëpp dañ koy wax, ginnaaw sa njaboot toll nañ ñi nga xamante ne bii foo leen yebal ñu mat ko sëkk, mën nga leen di yebal te toog di leen xaar. Waaye terewul rek ci bëggam lu baax da daan dem ci ay coono yu métti di ko jànkonteel ngir dem ci njaboot gi, dem ci taalibe yi. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, Yàlla nañ ko Yàlla suñu Borom fayal. Xam naa noo ngi tënk foofu. Su fekkee am na leneen looy laaj su loolu, ñu ngi ci ñaan suñu Borom subhanahu wa taala defal ko yërmande fa mu nekk ak njëggal te teg loxo li mu bàyyi ginnaaw. Wax dëgg daawaane alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Liggéey bi mu daan liggéeye al ibaada wal xidma, mu daan liggéey bayee yooyu, ku tudd ab sëriñ tudd bay, waaye ku tudd ab sëriñ tudd tarbiya, lan nga ci mën a fàttaliku?
Ok, Sëriñ Saliou, jërëjëf ci taxawaay bi. Waaw, Sëriñ Basiru de, comme ni ko Sëriñ Mor waxe ak Sëriñ Basiru Mbay mi, ginnaaw loolu ñu la wax ci jaar-jaaram bi mu jàngee ba noppi, wax la ko ci ginnaaw bi ci ay génn yu mu génn ci àdduna fu bëree bëri ci Afrique ak Europe ak Amérique, fenn fu ne ci mu bokk ci njabootu sëriñ bi ñu njëkk génn dem fu ne. Waaye alhamdulilah, loolu it ñu ngi sant Yàlla, njaboot gi nga xamante ni ginnaaw bi ñu ngi génn fu bëree bëri. Sëriñ Basiru foo fi dem rek ñu xam ne ci moom nga bokk. Lañ lay seedloo ci moom ku bëgg alxuraan, ku bëgg julli, nit ku yiw. Loolu lañuy foo dem ci àdduna bi rek. Loolu bokk na ci li ñu gën a luy gën a soññ njaboot gi taxawaayam, ndax moom Ñi gënoon a ràññiku ci kër gi ngir relation bu yaatu. Ginnaaw bi mu nekkee ci loolu it, comme loolu ñu la ko waxee, bi fi way juróom jógee, fekkoon na mu yor daara di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Bari na ci njaboot gi ci ay rakkam ñoo xamante ni ci moom jàngal na leen xam-xam ba Yàlla dogal jamono xat, mu tàmbali wa tukkeem yooyu muy tukki, waaye teewut nag mi ngi doon bay, di bay, di yëfi def yëfi sëriñ. Waaye moom nit la woon koo xamante ni ku fonkoon taalibe yi la. Waaye mosul li fi ay waajur ay magam nekk nag, nekkutoon nit koo xamante ni daal ku doon di dem ci lu bari bari ci àll bi wala muy tourné tourné yu bari ci wàllu njabootuk sëñ Moodu Moor gi lu bari, ndax booba jox gum jox cër ay magam. Daana wax ne fu ma mas a dem ci àll bi rek, sëñ Daam laa fa àndal wala sëñ Seex naa mooy ay magam. Waaye daanaka sëñ Fallu mi nga xamante ni rakkam la woon, te sëñ Moodu Moor boole leen woon, nga xamante moo leen boole woon ñoom ñaar. Danaa wax ni sëñ Ndaam keroog bi fi jógee, sëñ Basiiru boobu xamut fenn, ndax moom daawut dem fenn, fu ci bëree bëri maa ko fa yóbbu, ñoo fa ànd. Ndax loolu li ko waraloon moom ndeysaan ak doylu ak wormaal ay kilifaam, te bëggu leen a tànqal, bëggu leen a xatal ci dara, bàyyi leen ak seen bopp. Loolu sëñ Muntaxa di wax, bàyyi leen ak seen bopp, jox leen boppam. Loolu nag moom ci la mas a nekk. Biñ fi ñooñu jógee naal ci la ñëwaate Mbampana nag, defaraat barab ba, dekkalaat daara ji nag, tàmbali di fa bay. Waaye lu jiitu loolu nit ay mbayam yëpp nag Mbampana ngi foon, waaye moom dafa sancoon ay dëkk. Demoon na fu ñuy wax Darma, daana fa liggéey. Darma googu it nee na ma sëriñ daam magam moo ko fa yóbbu woon. Demoon na fu ñuy wax Mbar, muy fam juddoo yi, bay na fa. Waaye yooyu yëpp li fi ay kilifaam nekk daal mos ta nekk Mbampana. Bi fi jógee nag la ñëwaat Mbampana, tàmbali di fa bay, defaraat kër ga, defaraat jàkka ja. Jumaa ji fa nekk it moo ko sos, tàmbali ko ba Yàlla def muy waaj a àgg mu jóge fi. Loolu muy jàngale ak yare ak liggéey, loolu ci la mas a nekk. Mbay mi it daf ko doon liggéey, waaye mosu ko jariñoo. Moom defe naa ne bay na li mu fi nekk mille sëñ daam 1986 la fi jóge ba moom 2021. Defe naa ne daanaka man wax na ma ne benn yoon wala ñaari yoon ci la mas a bay, bojj ko indi ko ci kër gi. Lu mas a bay rek, buñ ko bojjee da koy jox diggante séddale ko doomi Sëñ Tuubaa yeeg njaboot gi ak mbokk yi la ko daan séddale dugub ji. Gerte gi daanaka buñ ko masaan a jaay du ci xam sax nu mu demee, moom daanaka lépp ña fa nekk lay wax ñu def ko lañ koy def. Loolu moom nekkoon ab liggéeyam. Donga it mu fonkoon leen lool, di leen yar yarin woo xamante ne ni yarinu raar la ci nit ñi ab sëriñ di yare, ndax moom bu lay yar du bëgg ku la gëdd, du bëgg ku la dóor, du bëgg ku la wax ko lu lenn daal luy tax nit ki am lu ko naqari wala def yow doo ko def. Dana wax ne nit koo bëgg, koy bëgg a yar, da ngay fexe ba yow ni nga bëgg mu mel ni nga mel ni. Loolu la daan wax, nee na yar moom da ngay fexe ba yow ni nga bëgg ñi nga yar mel ni melal noona rek. Bu yàggee dana mel ni nga bëgg, waaye du ko ñu dóor ak a gëdd ak a def yow. Ba ci jàngalekat yi mu daan jël fii di leen teg fii, ku ci masaana dóor rek mu dàq la. Moom dañoo xam ne jàngale moom jërut dóore, jërut gëdd. Donga yi dafay am comportement yu bëgg ñu mel, maanaam te da ngay set ba noppi, da ngay dal, da ngay yiw, dara lu yëngu yi doo ko def. Daa wax ne bu lay ay dàll nii sax, ku dongo ba mu la masaana wax nga yëkkati ko teg ko ci suuf, moo ne la jëlal nga yëg mooy teg ndànk. Daan ne ab yëngu da daan wax ne am na baat yoo xamante ni ci moom laa ko daan déggee ba xëy dajeeg moom. Daan wax ne lu yëngu rek ci saytaane la bokk, waaye Yàlla dafa dal, lu dalul rek bokku ci moom. Moo tax bu dee dàll boo koy da ngay teg ndànk, booy dox da ngay dox ndànk. Noonu la doon yare mboolem njaboot. Kuy wax da ngay wax ndànk. Ba saan toog fii dégg kuy wax ci bit, mu daal koy woo, wax ndànk lay wax. Noonu la doon yare yarin boo xamante ne ni comme ci koo ci gis ñi gënoon a jege ci moom, muy sëñ Mor Jëng mi ak lenn ci ay safooram ak defee, koo ci gis rek daanaka da ngay jàpp ne am sëñ Bas la ñu dox yéen yare ci yar beeg teggin yeeg. Loolu sëñ Mor wax ni jàngal na ko te daaw du la jox téere wala dara. Comportement bi muy ànd ak yow mooy ni mu bëgg mel ni day fexe ci moom, day taxoo yow ba nga mujj yow da ngay jàpp ne da ngaa jàng te jàngoo dara, te lépp lay xamal. Nii la yonente bi daan wax, loo def lu ne mën a déedéet, yonente bi daan def nii, sallallahu alayhi wa sallam, nii la ñuy def, nii la ñuy def. Loolu moom noonu la daan jàngale ñëpp, ku nekk ak moom rek léppam ci hadis ak alxuraan la ko daan teg, ci yarin woo xam daf lay neex yow, am da ngay bëgg a taxaw moom.
Ci wàllu noonu ci la nekk, daal di nekk fii di fi jàngale comme ni ma la ko waxee ci njëlbéen gi. Dafa xëy xëy rek ne bàyyi noppi tukki, léegi damay jàngale. Daal di may jële man mii fa ma nekkoon ak Sëriñ Seexuna ak Abdou Lahad Mbàkke di ñu jàngalal boppam. Loolu ci la nekk ba sanc fii bi muy Daaru Manaan gi. Bi ma fi ñëw booba pàkk la yu yàgg yoo xam dara nekku fi woon. Ñun ñëw nañ fi boo xamante ne dafa daan ñëw waxtu ne bu ñu nekkee da marché Ocass ba tàkkusaan rek ñu ñëw fi. Bu ñu ñëwee mu teg fi benn banc, lii lépp dara amu fi. Mu indi dongo yépp classe ak Modou Niass Gueye, ñëw ñëpp ñuy bay. Fi lay nekk ba julli tamit ci liggéey fii ci ëtt bi mu dem ba yàgg mu tàmbali di ko sàkket, di sàkket, di wërale. Waaye lépp fii am na ci jamono yoo xamante ni fii lañ koy indil añ bi, amul néeg, amul dara, waaye añ bi ci fii ci ñu toll ni néeg bi ñu toog fi lañ ko daan teg, ñu xewul. Bu ñu noppee mu jox gaa yi ñu lekk ba mu def fi am néeg. Booba néeg bi ku ñuy wax Dawru Jaw kay tabax ba mu noppi. Noonu la doon def. Jàkka ji mu koy sos, jàkka yi seng la ko defoon. Benn bis ngoon lañ ko def, ku ñuy wax Ibra Mbay mu defal ko ba noppee ci timis ja ñu nodd. Dañoo noppee mu ne noddal, ñu nodd. Man la fi jëkk wax ne ma noddal, ñu nodd, mu daal di ñu julli. Waxtu yëpp ñàkk jàkk ju tàng la woon yoo xam daanaka moom rek fi doon julli, ndax takk tisbaar bu jotee day tàng ba kenn du fi bëgg ne. Waaye kër gi booba dara néew fi, ndax ay sàkket la waaye ak benn néeg moo fi nekk ci néeg ñi ci des ñëpp di wut fu ñu ne. Waaye bëggoon lu baax ak bëgg diine ci li nga wax ak bëgg alquran, fi lay jànge alquran, bu waxtu jotee mu dem. Noonu la fi nekk woon. Moo sabab mu dem ba def ko jumaa. Kilifa yi fii dorop bi ngay gis yoonu murid ñi fi jamono ci ñëpp, ñu fi ëpp ñëw nañ fi. Diggante Sëñ Muntaxa mii ñëw na fi ak kilifa yu bari, du ma leen lim, kenn ku ne ñëw na fi fekk ko fi. Loolu ni loolu mooy li sëñ Maodo waxoon rek, ñoom dañ koo bëggoon, ay nijaayam dañ koo bëggoon, bëgg koo xamante ne ku ci nekk moom da ngay jàpp ne moroomam la wala doomi bàjjanam la, amuñ ci woon moom sago. Waaw, loolu tax na njaboot gi foofu waaye dem rek Sëñ Bass lañ lay xoolee, da ngay yëg ne ñoom amoon cofeel gañ amoon Sëñ Bass ba léegi mu ngi fi des. Ñoom it bëggam lu baaxam ak noonu ku mënoon a jaxasoo kilifa te mooy lu jafe, loolu la ko Yàlla mayoon. Loolu moo nekkoon aw melokaanam ak aw doxinam. Ginnaaw.
Waaw, baax na.
Waaw, kon nag sëñ Saliou, kàddu yi liñ koy tëjee mooy di wax ne ginnaawam nag sëñ Moustapha mii nga xamante ni moo ko fi wuutu, moom itam mu am taxawaay boo xam taxawaay bu mat la, ndax bi fi way juróom nekkee it li waroon ci digganteem ak way juróom lépp mi ngi ko doon def, ci mooy topp ko ak diglu ay ndigalam ak it masa bañ a soxla dara, lépp loo xam te ni sëriñ bi bëgg na ko rek taxaw na ci. Man sëriñ bi ci boppam moo ma jotal ak cant.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ma xol moom su feesee rek noonu lay mel. Saliou, comme noonu ko sëñ Modou Mbacke waxee rek, Modou Moustapha mi bi ko sëñ Basiru wutalee gannaawam ba nëgëni, taxawaay boobu ci la taxaw fii ci Daarul Mannaan. Sëriñ bi ku ne xam na ne gàmm dafa doonoon bisam, daf ko daan woote ànd koog waa gox bi yépp. Ñu fi bàyyi ko mu koy ànd ak waa gox bi, moom sëñ Moustapha mi di ko woote gàmm ko jot. Sëriñ bi Yàlla dogal juróom-ñaari fan gàmm la fi bàyyi ko, waaye bisub gàmm bi ci la ñuy gàmm en même temps di ko ci ñaanalaale. Mu ku bëggoon xasida, ndax gone koñ bi dañ daan def guddi alxames ajjuma bu jot nu daje fii ci kër gi di yëkkati xasida yi, mu toog jàkkaarloog ñoom, waaye doo def lu may gis muy xëpp ay xéewal, di xëpp ay xéewal ba duñ mën a yeggale. Gàmm gi suñ mosaan toog ba nga xamante ne bii génn jot na ba mu génn, 8 heures ci suba lay jóge fa mu nekk. Xanaa lu dul ne bu fajar jotee ñu jóg dugg ci jàkka ji julli, ñëwaat yeggale jataay bi. Su ñëwee ba fajar day wax ne nañ tàmbali ma waaye ko bu yegee ne nañ ci teg bisu, bu jógee nañ teg muxaadimaat, du nangu ñu dagg ko. Nga xam ne bu ñu doon dem ba 9 heures ci suba yi dañ fay dem, waaye duñ bëgg ñu dagg ko, du bëgg dara rax njàng mi. Xasida yu sell rek tàmbalee ko ci bopp ba fam jëm rek, dara du ko rax. Suñ mosaan toog ci biir sax nit ñi di ziyaar ak yooyu, ci yor rajo bi di teg ay kii ba mu yàgg, su tegee leneen loo xam ne njàng mu xaw a rax, day yor yaa di woote daal ne ana Basiru. Su ma ñëwee mu ne kooku na teg loolu, mu teg te teg alxuraan wala xasida. Nga xam ne kon noonu la ko daan dundi. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Xam naa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Mbokk yi, jërëjëf.
Waaw, kon ñu mujj a ñëw, sëriñ Abdou Mbacke mi Ci njaboot gi la bokk. Sëriñ Fàllu Mbàkke mii di rakkam, rakk ñoom ñu toog ci njaboot gi la bokk. Ñoo naa fi ñu jógee moo sori, ñu ngi sa wet si, ñu ngi leen di dalal bu baax te leen di masawu ci coono yi. Fa tabaarakallaahu, foo leen gis rek xamal ne ci yittee kër gi lañ nekk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi. Ñu doon waxtaane tey Cheikh Amadou Basir, suñu jàmbaar ci, di ko fàttali ko wa inda sikri saalih na tanzilu rahma. Waaye dañuy xam ne rek waaju baax goog ju fi jaaroon, yoo xam ne ak dundam lépp am njàngat la, lépp njariñ la, lépp lu ab jullit mën a yóbbaloo la. Rawat na alhamdulilahi rabbil alamin, njaboot gi bokk ci moom ak taalibe yi soq ci sës ci moom. Loolu lépp kon mooy li nga xam ne mooy li ñu doon waxtaane jëme ko si Amadou Basir. Di sant bu baax, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, rakkam ju baax ji mu bàyyi gannaawam di Cheikh Mor Mbacke, di xalifaab sëñ Mor Penda, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko fi, sàmm ko, sàmm njaboot gi yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Ñu ngi leen jëlee léegi fi, incha Allah rabbi dinañ ci tegaat yeneen reportage, incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp. Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Mor, Yàlla tàbbal ko àjjana firdaws te barkeel njaboot gi mu fi bàyyi ci góor ak jigéen. Jërëjëf sëñ Moussa, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf sëñ Mor, ñaan waaw.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.